Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy du rek gendarmerie nationale bi nga xamante ne rek dafa fas yéene amal ab télévision, di kaddu yi kii di Martin Faye. Moom nag daal dinay def annonce bi rek ginnaaw bu muy jël nag li nga xamante ne moom mooy fonction ci bopp gendarmerie nationale. Moom général bu division bi di wéetru Martin Faye daal dinay jël fonction au commandant de la gendarmerie nationale, wuutu fa ki nga xamante ne rek moom mooy Moussa Fall ci décret 2024 988 bu 24 avril 2024. Waaye nag mu door li nga xamante ne rek moom mooy carrière am niki 4 octobre 1990. Moom ci jëmmi boppam rek am na 34 ans yoo xamante ne rek def na ko ci service bi, ginnaaw bu mu jugee nag ci École nationale des officiers d'active bu ENOA bu diwaan bu Thiès, mu daal di rek wutali gendarmerie ginnaaw bu mu jeexalee nag ci ndorteelu armem ci juin 1995. Moom nag marié na, nekk papa yi ñaari xale. Moom général Faye ci jëmmi boppam daal dinay souligner rek ci cérémonie bi nga xamante ne lañ doon amalee boobu les passations, sëriñ bi nga xamante ne rek lii di communication daal dina koy am nag ci institution yi, rawatina ci loi yi nga xamante ne rek moom la ñuy appliquer. Moom nag jot naa def ay annonce yu bëree bëri ngir rek fexe rek ba lii di communication bi mag mën na law bu baax. Waaye nag dem na sax ba yëkkati ay kàddu jëmale ko ci création chaîne boo xamante ne rek seen télévision bu ñu dippee gendarmerie la. Bu boobaa rek mu renforcer lépp loo xamante ne rek diggante la ñeel transparence bi nga xamante ne rek moom moo dox ci digganteem ak askan wi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dañ koy def ngir nag yokk suñu source ci wàllu xabaar, jàllale ko nag ci suñu loi, appliqué li nga xamante ne rek moom mooy loi bi, améliorer lépp luy stratégie ngir communication bi nag mën a law. Ci mbir mu nu mel, nee na nag média yeeg relais communautaire yi nga xamante ne rek ay vecteurs yu am doole lañ ci wàllu rataxal diggante beek askanu Sénégal. Boobaa nag dina gën a am njëriñ rek ci askan wi bu ñu xamee ne rek gendarmerie daal dinay am intérêt général boo xamante ne rek ci cadre démarche citoyen la ak lépp luy responsable. Nee na nag loolu moo tax rek mu daal di indi nag ay orientation yu yees ci communication boo xamante ne rek dañu ñu ko def ci institutionnel bi, ci cadre nag ngir taxal lépp loo xamante ne relation la ak public bi. Mu nekk ab chaîne télévision boo xamante ne rek gendarme ci seen jëm bu bopp dinañ ci gis seen bopp, waaye nag dina gën a rataxal rek diggante ak action gendarmerie ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi. Bu ko defee rek mu nekk beneen nouveau départ boo xamante ne rek nouveau haut commandant bu gendarmerie nationale ak directeur de la justice militaire. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne kii di Martin Faye daal dina koy yëkkati ginnaaw rek bu mu gisee na rek ay progrès dëgg am na ci wàllum organisation bu gendarmerie. Bu boobaa rek ñu mën a indi ay leeral nag ci décret organisation bi nga xamante ne rek 2024 bu 804 824. Mu nekk ab décret boo xamante ne rek dafay jéem a ñoŋal lépp luy expertise ak lépp loo xamante ne rek mission la, jëmale ko nag ci suñu loi ngir ñu xool ba xam am na évolution ci contexte bi nga xamante ne rek dina am lool ab karange. Mu daal di yëkkati kàddoom wax ci intention bi nga xamante ne rek daal dina koy am ci xalaat bu yaatu bi nga xamante ne rek fas yéene na ko def ñeel xëy mi ak li nga xamante ne rek moom mooy ca wàllu gendarmerie. Mu nekk bii boo xamante ne rek day maintenir lépp luy efficacité, jarale ko nag ci environnement bi. Bu ko defee rek mun a constat boobu les nomination nag jamono ji marqué na nag beneen ère boo xamante ne rek gendarmerie nationale fas yéene na ko liggéey ak détermination, waaye nag fas na yéene rek moderniser, renforcer suñu institution fondamentale publique ba lépp lépp daal di am ab karange. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.